Salaamaaleykum Sénégal, man dama jaaxle, dama am gàcce, waaye aussi dama comprendrewul. Man dama jàppoon que ne même bu fekkente ne bokkuñu cosaan, ñoo bokk aada. Aada bi suñ ko bokkulee, ñoo bokk suñu tarixa yi. Même tarixa yi suñ ko bokkulee, ñun ñoo bokk suñu diine. Même suñu diine buñ ko bokkulee, ñun ñoo bokk suñu askan. Te waaye gars yi, askan dafa foor, rawatina ay ndaw yoo xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci askan bi, war ko defar, di ko yàq. Li xew fan yi, li xew ci moment yi passé, gars yi, wax dëgg Yàlla, perte de valeur la. Sunu mag yi, sunu maam yi, sunu yaay yi bàyyiwuñ fi lii. De grâce, de grâce, nañ ñëwaat te xam ne am na loo xamante ne nii jekkul, rafetul. Gars yi, ki nga xamante ne ni dañ ko validé que ne dafa dee ci Covid 19 bii, ñu war ko suul ci fi nga xamante ne moom mooy sunu bàmmeel yii, ñu bañ ne duñ ko fa suul ba yàq ci ay auto sapeur pompier. Te sénégalais bi doon ñaan ñi nga xamante dañ nekk bitim réew faatu fa, ñu indi leen fii. Yow mi nekk fii ci biir réew mi, ñu ne yow bi nga faatu da nga am coronavirus, ñu ne non, sa ndaw réew nee nañ duñ la suul sa gox bi nga dëkk. Pourquoi? Parce que comprendre ñu. Xanaa ñi nga xamante ne bu ñu faatoo, bu ñu leen suulee, dañuy wàll ñi faatu comme ñoom ne fa wala? Comprendre ma. Bu fekkee aussi askan bi, autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo yore santé, dañu war a communiquer par rapport à ça, nañu ci dimbali, parce que ce qui se passe, c'est déplorable. Franchement, rafetul. Sénégal, ñun dañu askane woon askan jikko bu rafet, mais jikko yi ñu jikko woo léegi rafetul. État bi dafa dégager 25 milliards, ut ay auto sapeur. Rond point léegi bu nekk da ngeen fay dem fekk fa ay auto sapeur. Te sapeur yii, ngir Yàlla war a soli, xanaa xamoo leen ne amuñu kenn kuñ ci fay benn prime ci Covid 19 bi? Li ngeen di dégg ay xaalis ak lu ne, seen ay propre volonté lañ koy def. Gars yi, kenn ku ci nekk ci ñun, Yàlla tere, Yàlla tere, bu sa kër doon lakk, sapeur ngay woowi. Ku fi sa doom lap, sapeur ngay woowi ji. Sunu force de l'ordre yi sonn nañu. Kon nag nañ leen jàppale la ñu warloo ak ñoom, ñu def ko. Ñoom bu ñu jëlee seen ay responsabilité, ànd ak ambulance, ànd ak auto croix rouge, c'est parce que jël nañ seen matuwaay yi mat pour ñëw mën a vraiment ki nga xamante moo faatu ñu mën ko suul. Ah, nañ leen delloosiwaat xel yi te xam ne lii rafetul. Ñu ngi ñaan sénégalais bi, wax dëgg Yàlla, ñu xam ne ñoo bokk suñu askan. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.